Salaamaaleykum yéen ñi suivre La Voix des Sports, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen activé cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal si saa si ngeen siy jot. Ñu ñëw ak yéen di gën a fas xibaaru tàggat yaram yi, muy kàddu yi nga xamante ni kii di Xavi Hernandez daal dina koy yëkkati ginnaaw conférence de presse bi nga xamante ni moom la doon amal tey, daal di si yëkkati kàddu yaatu yaatu jëm si joueur mi. Si kuñ koy commencé mooy kii di Frenkie de Jong. Lu mu xamle mooy kii di Frenkie de Jong dafa nekk joueur bu am solo ngir moom, waaye tamit nag nekk joueur bu am solo ngir équipe bu FC Barcelona bi. Waaye football nag lépp mën a nekk. Ñoo ngi xaal daar fii ba 31 août lan mooy xaw si dossier Frenkie de Jong, ndax ba léegi ñu ngi si marché transfert bi. Moom daal lu ma xam ne mooy que joueur bu am solo la, waaye marché bi daal mën na dem, waaye mën na toog tamit foofu si FC Barcelona. Joxe na rendez-vous daal ba 31 août ak li mën a xam si li mën a xew si dossier kii di Frenkie de Jong, moom Xavi Hernandez. Ba léegi Xavi Hernandez sax ba léegi jeexalagul. Wax na tamit si dossier kii di Pjanic, waaye tamit wax na si mbirum Nico. Lu ma xam ne mooy kii di Pjanic day desandi foofu sa FC Barcelona, ndax joueur bi convaincre na ko bu baax a baax. Kon day mujj resté si club FC Barcelona si saison bi ñu jëm. Te mbirum Nico tamit daal dina waxtaane Nico, wax ko waxtaane moom ngir mu resté si équipe bi, ndax bëgg na ko lool. Waaye kii di Nico dafa insister bu baax a baax, boo tax na bàyyi na ko mu dem. Lu mu bëgg mooy am temps de jeu bu gën a yaatu, te gëmul ne mën na ko amee foofu sa FC Barcelona, ba tax na bàyyi na ko mu dem. Kon da koy souhaité mu am lu rëy foofu sa France gi nga xamante ni foofu la jëm. Ki xam ne loolu di Xavi Hernandez, ginnaaw conférence de presse bi nga xamante ni doon na ko amal tey, kii di Pjanic day resté foofu. Wax na tamit si dossier Nico ne doon na insister ngir mu resté foofu si FC Barcelona si saison bi, waaye daa fekk ne gone gi mu bëgg a dem ndax yokku temps de jeu, ba tax na léegi bàyyi nañ Nico mu dem foofu sa France. Mu ngi koy souhaité bonheur te mu ngi koy ñaanal mu réussir bu baax a baax si club bu Valence bi. Ba léegi si Xavi Hernandez sax la ñu daal di desandi, daal dina yëkkati kàddu, daal di wax si dossier kii di Pierre-Emerick Aubameyang, ginnaaw bi nga xamante ni kii di Thomas Tuchel li mu bëgg te wax ko njiitam yi mooy kii di Aubameyang na ñëw si Chelsea si été bi ak nu mu gën a gaawee. Waaye Xavi Hernandez daal dina yëkkati kàddu wax si dossier boobu. Moom li mu xamle mooy que kii di Aubameyang dafa nekk sur bu am solo te dafa compter si moom bu baax a baax, te bëgg na mu desandi foofu dimbale leen. Waaye tamit wax na tamit, joxe na rendez-vous si dossier Aubameyang tamit comme le 31 août si marché bi, fii ba le 31 août lu mën a xew, lu nekk si mën a xaw si football bi. Waaye daal dina compter si baax a baax si attaquant gabonais boobu, te ku ko bëgg la moom Xavi Hernandez. Daal dina wax ne ku bëgg kii di Pierre-Emerick Aubameyang la, su sañoon daal mu desandi foofu sa FC Barcelona si saison bi ñu nekk, ndax dina leen dimbale bu baax a baax. Ñu utali foofu sa diwaanu Juventus de Turin. Niki tey ji président bu Manchester United doon na amal niki tey ji ab ndaje bi nga xamante ni mu ngi ko seqaloon ak yaayi sur bii di Rabiot. Ndaje boobu nag lu ko waral mooy waa waxtaan si mbiru terme personnel yi, ndax déggoo am na si diggante Juventus ak Manchester United si njëg lu toll di 17 millions d'euros lañ ko bëgg a jaayee. Te bu fekkee lépp su matee ba jubóo si terme personnel yi, si wàllu surtout wàllu salariat bi la ñuy gën a waxtaanee foofu nag. Ba léegi juba amagul fa ba si ngoon gi, ndax waxtaan boobu tey si suba la amoon, ba si ngoon gi ba léegi juba amagul. Waaye amuloon nañ waxtaan ni ki tey ji, te waxtaan woowu sax kii di Rabiot bokk si waxtaan bi, ndax moom recevoir na appel direct bi nga xamante ni mi béy ko ci coach su Manchester United bi di Erik ten Hag. Kon lu si mënta am rek dinañ leen ko toppal ba dossier ba fi mu mujjee. Waaye kii di Juventus de Turin bëgg na daal bu jaayee kii di Rabiot, jënd joueur argentin bi nekk foofu sa Paris Saint-Germain, muy kii di Paredes. Bi bu Rabiot demee daal, seen yéene, seen bëgg-bëgg mooy ñu jënd sur Paris Saint-Germain boobu di Paredes. Ci Italie foofu sax la ñu daal di desandi ak seen joueur bi di Fabián Ruiz. Fabián Ruiz nag moom daal dina wax bëgg-bëggam dem foofu sa Paris Saint-Germain. Bëgg na fa signé contrat bi nga xamante ni dina durer ba 5 at. Te tax ba léegi ni waxtaan yi mu ngi wéy, waaye amassé na bu baax a baax si diggante Paris Saint-Germain ak Napoli. Te jàpp nañ ne waxtaan bi dina gën a yomb, ndax Napoli dafa bëgg gardien Paris Saint-Germain bii di Keylor Navas. Donte ne doon na wax si Kepa, waaye bañ tegee ñaari gardien yi, ñoom daal gardien Paris Saint-Germain lañ dar di choisir, muy Keylor Navas. Suñu amul liñ bëgg mooy dina ñëw foofu sa Napoli, daal di fa wéyal bëgg-bëggam. Daal di ko jeexale si coach Manchester City bii di Pep Guardiola, ci joueur bii di Sergio Gomez. Lu ma xam ne mooy que kii di Sergio Gomez mooy nekk latéral gauche bu Manchester City. Moom nag dina ñëw si première équipe bu Manchester City bi, te day rester avec notre, dina rester ak ñoom, te dina ànd ak kii di João Cancelo, daal di amal seen saison bu baax, daal di doxal comme ni ko ñëpp bëggee. Ki xam ne loolu di Pep Guardiola, nekk coach bu Manchester City bi. Kon loolu la ñu leen indiloon. Ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen activé cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal ci saa si ngeen si jot. Le Voix des Sports léegi léegi ak yeneen i xibaar.